Fata nous a rejoint, ah, ce matin ci Yeewu Leen. Fata el présidente et sa collectif bi nag ñu ngi def feu et flamme diggante Dakar ak bitim réew, ah, ak groupe am day def ay live yu am solo yoo xamante ne on va en parler dans quelques minutes. Ah Fata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar bu baax.
Waaw.
Di leen nuyu yéen ñëpp si plateau bi, di nuyu waa téléspectateurs yi ñuy seetaan TFM ak Yeewu Leen, ah. Di leen bëggee bu baax.
Jaajëf, jaajëf, merci.
De rien.
Bienvenue.
Kontaan nañu lool sax.
Oui.
Fata.
Cool.
Doomu Mbaye di Faye.
Non, pas doomu Mbaye Dieye.
Non, doomu Mbaye Dieye. Mbaye Dieye sa lan la?
Gorom.
Sama goro la.
Sa goxo la.
Waaw kay.
Ok, mais mun na nekk sa papa Mbaye Dieye, est-ce que xam nga loolu?
Waa, disons bon, oui, mais bon, kon day teel am doom bu gaaw, ah. Il faut mu nekk boy quoi, jeune, comme ni boy yooyu wax rek, boy yooyu wax léegi.
Mbaye Dieye Faye mag du mag kese de, mag ak dara. Mbaye Dieye rek mu toog ba ni sama 203. Parce que xam nga.
Da ngay jël coup de.
Ah.
Da ngay jël coup de.
Ah, dëgg la de, ah.
Mën nga jël coup direct.
Maa ni Mbaye Dieye daal jaal maa ko wax.
Risque gros.
Ah, gars yi moytu leen deret ji lay
Day gaaw a tâche.
Allez, on va parler tout de suite mode ak Bijou.